Parce que nag ñun APR moom, suñu waxante dëgg rek, on a une jeunesse bi nga xam ne dañoo muu. Suñu jeunesse bi duñu ay tapette de, mais soo ñu xoolee comme ay tapette, parce que opposition bi ñooy wax, opposition bi ñooy attaqué, opposition ñooy génn di jéem a marche, di jéem a xeex. Ñun opposition bi sax, bu ñu programmé marche, ñun war nañ programmer marche même lieu, ne leen dañ daje foofu, ñu xool ba xam yéen li ngeen di jaay ñu jënd ko. Préfet dégg loolu, arrêté marche bi, annulé ko, parce que risque d'affrontement wala nangam. Yooyu yëpp c'est des stratégies. Mais bu ñu waxee ñu ne bàyyi leen leen, ñun nañ liggéey. Adduna bi léegi da ngay liggéey boole ko ak wax, waaye liggéey kese te doo wax, nit wax ba suul li nga liggéey jële la fi. Loolu moo fi am. Waaw, bëgguma woon nag def sax ay vocal, parce que man damaa wax ba sonn, waaye nag il faut que ma def ko, parce que des fois sa xol bi moo dul neex, parce que formé wu ma leen noonu ci politique man. Te li may gis nii, noppiwaay bii ak toog a seetaan bii, des fois sax da nga naan ñii est-ce que ànd nañu ak man, est-ce que ñii sax samay jeunes lañ? Des fois tu te poses la question.